Daawuñu ko def. Jàkk ji moo ñu boole ba tax kenn ku nekk yor numéro kenn ku ko ca des di waxtaan ak moom lu xew ci koñ bi mu mën a wax ak moom. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg ci suñu kanam. Xam ni daal yëg nañ bu baax a baax a baax li nga ñu defal, egsi na ci suñu xol. Waaw, dinañ ko jàpp bu baax a baax tamit, def ci suñu kéemtalaay kattan, lu ñu mën ak lu ñu mënul dinañ ko ci def. Waaw, di lay ñaanal daal, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Naa wax sax moo ma xaw a kii, surtout wax ak ñu mel ni yéen, waaye nag xam ni daal yëg nañ ko, lu ñu yëg la ci suñu xol, ndax li mu ñu boole dañ cee kontaan, ndax yàgg nañ ci koñ bi ay at, 20 at ak nangam ñu ngi fi, mais nii ñuy def nii musuñu koo def. Dañ daan daje rek nuyoo, waaw, sawa sawa, ku ne dem. Léegi nag dañoo seq jàmm, nekk ay wóllëre, di demalante ko dikkalante, ku xewle mel ni sa moroom a xewle, ñëw yendu fa. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan, di lañ sàkku it yow nga ñaanal ñu, ñun ñëpp ñu ànd fi yàgg.
Suñu doom yu ndaw yi, suñu doom yu ndaw yi.
Waaw, xale yi, waaw.
Mënoon nañoo jàdd jëm feneen.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàkk.
Kay, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàkk, ñoo fi noddu, dañuy ñëw di wax ci juróom ak yëpp, di fi julli, di fi jàng ci alxuraan. Waaw.
Xale yu ndaw.
Koñ bi fii dañ fi daan fubalee ko def lépp, léegi jàng ak lu ñuy def ci lu baax fii lañ koy defee ci buntu jàkk ci. Loolu nag yokkute la, ndam la ci ñun. Waaw, ndam la ci ñun. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Ma yokk ci tuuti rek. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, kàddu yi ma ci yokk xam naa ni du bari, ndax am na ñaari xew-xew yu fi xew. Donc benn bi mooy sa waajuru jigéen moo wàccoon, moo wàcc liggéey. Donc ñu la koy jaal. Donc jotoon nañu sax yóbbante suñu njaal, waaye comme dañ ñoo waxoon ni yow programme nga fi yoon, ñu ne boo dikkee ñu profité ci def délégation jaal la ko. Donc ñaanal ko Yàlla sam borom xare ko àjjana, donc yokk ay leeram, donc bàyyi fi barke bi, barakatal Seydina Muhammad, barkeb sëñ Touba. Beneen bi mooy sëñ Cheikh Saliou, donc mu fi jóge bër ci démb, nekk loo xamee ni icône ci wàllu murit, donc muy suñu ndam ñun ñëpp di ko tiitaroo. Donc ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, di la ko jaal aussi, di ko jaal umma islamique bépp, di ko jaal murit yëpp, di ko jaal xalifa bi suñ Muntaxa Bachir, donc di ko jaalale ci sa loxo. Waaye nag sëñ bi, xëy na jàkka ji moo ñu yéem ci nim ñu boolee ak nim ñu dajalee. Waaye nag yow commencé woo ci jàkka ji, li ñu diggoon yëpp def nga ko. Ñoo waxoon ni di nga ñu defal institut, tabax ko. Ku gis niñ ko waxee mètre carré yi, xam ni mënoon naa jariñ ay millions buñ ci defoon leneen. Nga jël ko jox ko Yàlla, jox ko yonent bi, jox ko Serigne Touba. Donc Yàlla nañ la fay. Ñoom ñi nga xamee ni ñoo am fay, ñun amuñu fay. Dañ lay boole sang bi, boole la ak Sëñ Touba, boole la ak Yàlla suñ borom, moom mi nga xamee ni moo am fay. Yàlla nañ la fay, fay la ko, fay la ko ci sa njaboot, fay la ko ci yoonu murit, fay ko ci taalibe yi, fay ko ci umma islamique bi yëpp, te mu law ci àddina bi yëpp. Nga ni nga tegal ñu ci ni ñu di nga ñu defal daara, suñu doom yi di fi jàng. Donc daara ji, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu lay wax ni la imam aussi mi nga fi teg, seexuna mi nga fi teg, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax mi ngi góorgóorlu ci xale yi, mi ngi góorgóorlu aussi ci jàkka ji, te ndaw la. Donc ndaw bu seqee tànki mag te taxaw ko taxawaay bu rafet, donc dañ koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci sa kanam. Daayira bi nga fi bàyyi aussi, wax dëgg Yàlla, lépp lu xew ci koñ bi, donc muy fu ñuy dem ci say yitte, donc ñu ngi ñu koy yëgal. Donc ñoom aussi am nañ taxawaay bu mucc ayib ci suñu diggante ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Donc ñoo ngi koy rafetal, donc ñoo ngi ñuy boole, ñoo ngi demalante di dikkalante, seen taxawaay yaatu na. Donc chaque fois ñi ngi fii toog di kuréel, di yëkkati xasaay di sëñ Touba, Te wax dëgg Yàlla loolu yokkute la rek ci koñ bi. Donc yooyu yëpp ñu ciy sant, donc di ci gërëm, di wax ni vraiment fi nga leen teg, wax dëgg Yàlla ñun ñi nga leen ko tegal, ñun day wax dëgg Yàlla buñ jàkkaarloog ñoom rusuñu. Wax dëgg Yàlla rusuñu ci li ñuy def. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàkka ji nag moom donc suñ jàkka la, ndax xam naa ni donc ñun liñ fiy jullee moo ëpp fuuf li nga xamee ni exactement moom nga koy jariñoo. Kon nag ñun jël nañ ko te teg nañ ko suñ loxo. Yéene biñ ci am nga ñaanal ñu ci sam borom may ñu ci lu sut suñu njort ci barakatal Seydina Muhammad. Vraiment kàddu yi daal ay kàddu ngërëm la, ay kàddu sant la. Waxaale aussi suñu jabar yeeg suñu doom yeeg, donc vraiment wax dëgg Yàlla sentir nañ ni li nga xamee ni mënaluñ ko woon suñu bopp, muy xëcc suñu njaboot ak surtout jigéen ñi ci wàllu diine. Wax dëgg Yàlla ci liñ ñu tegal sam borom jaare na ci, wax dëgg Yàlla defaral ñu ci barke. Ñu lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla bu ci saytaane dugg, Yàlla nañu cat seexlu. Donc vraiment wax dëgg Yàlla ñu am ci lu sut suñ jot ci barakatal Seydina Muhammad, barkeb Sëñ Tuuba. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, ndax samay kilifa buñ fi toogee donc waruma woon a yëkkati, waaye nag mottali rek. Sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, li kii wax ak li kii wax mënatuma cee teg dara, ndax xam naa ne ñoom maa leen jiitu ci yow, ndax bi ñuy fokk fii, fii lañ daa dugg, bi ñu koy liggéey fii lañ daa dugg. Ma ne nag ñaari kër, kër gii sa kër la, ni mu ne ni gii nekk sa kër noonu la gii nekk sa kër, ndax wóor na xaalim bi. Kon nag li kii wax daal moom mënuma cee teg dara lu dul sant Yàlla gërëm rek, ndax suñu doom yu ndaw yi nga xam ne nii mënoon nañoo jàdd feneen, jàkka ji orienté na leen ba nga xam ni ñun sax ñoo nopp diine, ndax ñoo ñuy jiitu ci jàkka ji, ñooy nodd, ñooy teg alxuraan yi. Kon nag loolu sant Yàlla rek moo nu ci war. Yal na nu Yàlla di gën a dimbali, yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la Yàlla yokk taxawaay bi. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Maa ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen delloo yëpp siyaare, di leen baalu xàq te di leen baalu xàq, tey ñaan suñu borom boo leen jéggal. Nangu njaal mi ci ñaari wet yëpp, ci wayjuru ak ci sunu sang boobu. Waaye sunu sang boobu moom jullit bu ne mën na koo jaal boppam, ku dëkke réew mi ak bitim réew yëpp mën na koo jaal boppam. Loolu la suñu borom dogal, ndax jariñoon na diine ji, jariñoon na xeet yëpp ci wet yëpp nag, taxawaayam ci yitteem. Yàlla na ko Yàlla fayal. Ngeen gi fay te ñu bàyyi gannaaw, Yàlla sàmm leen te aar leen te taxawu leen te dimbali leen. Jàkka nag barabu sunu borom la, te sunu borom dafa fonk doomu aadama. Maanaam li ngeen wax rek, nit buñ bokkee ne fi barab, la leen boole mooy Yàlla, ndax ñun ñëpp fi ne fenn lañuy connecté woo ci ruux. Ruux googi sunu boroom a ko bind, bind ban ak ndox, jël ruux def ci ba nit man di dox ak a wax, mu loolu di coobareem. Mu def nu ay xeet ak ay kuréel ngir ñu mën a xamante. Béréb bi gën ci xamante nag mooy ci Yàlla, ndax ci moom lañ jóge, ci moom lañ nekk, ci moom lañuy dellu it. Kon nag lii mooy li nu boole. Daanaka li ngeen ci wax sedd na xol, ànd nag mbégte akuk cant, ndax bu fekkante ni bokkoon ngeen fi nekk te lii tax nag moom jaxasoo gi dëgg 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 am, xamante gi dëgg dëgg am, loolu rek dafa bokk ci njariñi jàkka. Gannaaw dellu gi ci Yàlla mi nu bind, waaye delluwaat ci jaamam yi, ndax ñaar rek fa nekk, Yàlla ak i jaamam. Boo delloo ci Yàlla ba noppi dellu ci jaamam yi nga xam ne leen a fonk lool, ku ci ne nga mën a xam lan mooy yitteem, ku tawat nga mën a xam, ku ci am yitte nga mën a xam, ku am bànneex nga mën a xam, ku am naqar nga mën a xam. Loolu lii day bokk ci li nga xamante day jokkale loolu te day boole loolu. Ndax nit bu ngeen dee daje ci jàkka juróomi waxtu gisoo ko, yaakaar naa danga laaj ba xam.
Bu àggee ci bu ca dara dolli ko it, laaj ba dana gën a xóot ba xam lu ko tënk mbaa jàmm la. Bu dee dafa tukki nga xam, bu dee dafa am njàqare nga xam, bu dee dafa am tawat nga xam, bu dee dafa nekk ci bànneex it nga xam. Loolu lépp ci nemmeeku googu ci lay mën a amee. Kon dafa bokk ci li nga xamante ni day rafetal jikko, mooy jaamu Yàlla. Day tax jikko gën a rafet. Julli dafay taaral ab jullit, waaye nag su ko teewloo ba leer gi ba bàyyi ko ci julli, maanaam toq ci rooxam, su boobaa day xelam dafay set wecc, xolam dafay leer naññ, waaye loolu day ball ci ay cëram. Wala muy wax day doon lu rafet, nga xam ne waxam luy jokkale lay doon, waaye du doon luy teqali mukk. Waxam luy boole lay doon, waaye du doon luy teqali mukk. Ay jëfam it lu rafet lay doon, day doon jëf joo xamante ni jëf ju Yàlla gërëm it lay doon. Te loolu ci barab yi ci lañ koy mën a amee. Kon nag ngeen xam ne seen yëf la. Daara ji jàng moom, nit moom jàng mooy li nga xamante ni kenn mënu koo ñàkk bañ a def, wala ñi ëpp mënuñu koo ñàkk bañ a def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci nit ki buñ ko leewoo nii di ko tudd ba bañ koy tegaat ci ak jaat mu jëm àllaaxira, xam-xam, waaw, foofu la tàmbalee, fii la yem. Kon loola day waru gar, ndax fii ne daanaka bari na lu ñuy jàmbat ci réew mi, la ko waral mooy ñàkk jàng ak ñàkk yar, manquement yar. Bari na lu ñuy dal loo xamante loolu mënu ko yóbbu, ndax ñàkk xam dana tax nga teg sa bopp lu la Yàlla tegut, waaye ci aada rek lay tënku. Ñàkk xam dana tax nga jëfe noo wërta jëfe, dana tax nga waxe noo wërta waxe, dana tax nga meloo noo wërta meloo sa digganteeg sa morom, ay lor mën caa jóge, sa digganteeg sa morom, ay lor it mën caa jóge. Te nit ki su xamee fi ne tey bari na waajur yooyu ñu ngi jàmbat ci seeni njaboot, fekk dañ leen a xamalut, dañ leen a tokkiwut, dañ leen a yarut. Léeg-léeg gis nga gis mag moo xamante ni bañ ko waree jaarale foofu, jaaralewuñ ko fa, ay jëfam day daal di sant ndaw, ñu naan diw dafa tixit. Fekk tixit, boo jëlee baatu tixit fi mu ne, mag mu ñàkk ab yar la, ñu suturaal ko naan diw dafa tixit. Booy xooloon demoon ci wolof yu xóot, bu ñu naan la dangaa tixit rek, xamal ni du baat bu gën. Waaw, mooy mag moo xamante fañ ko war a jaarale, jaaralewuñ ko fa. Su yegg boobaa nag, na mu war a mel ci wax ak jëf ak melo du ni mel. Waaw, su melut noonu nag, yi muy jëf nag daanaka du doon luñ mën a jàpp. Dañ naan diw de dafa tixit, fekk dañ ko suturaal rek. Waaye soo ko wax rek na ab yaram de des na, wala xam-xamam de des na. Waaw, mooy tax nag dana bari njaboot yooyu, am na yooyu boo leen ci jaaralewut, suñ doonee mag duñ xam fan lañ war a teg seen waajur, duñ xam nan lañ war a jëflanteeg seeni dëkkandoo, fuñ mën di nekkee àq ña war ca ñooña duñ ko xam. Te jullit bi, nit ki su ganee àdduna ba xàmmee waajur yi dañ caa am ab cër boo xamante ne fi ne nit ñi waajur yi ñu ci bari dañuy dem ba defe ne àq moom ci waajur rek la kaw, ci njaboot rek la tege. Fekk déedéet, dina am na waajur yi dañuy amel seeni njaboot àq, ndax dafa am foo xam ne bu ñu fa tollee ñoom la war. Wutal ko waajur bu baax ak di ko toqee ka yar ba ba muy mësër, loolu waajur la war. Soo ko deful nag, amee nga sa doom àq ju rëy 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 joo xamante ni su ëllëgee yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi, loola da ciy daal di dugg. Mooy tax ni soo amee njaboot it, ñun nag léegi liñ gën a jiital mooy njàngum tubaab mi. Dëgg la naam, baax na, ndax xam-xam moom xaw ma bokku ci la Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon Gaynde Fatma, waaye dafa am yu war a jiitu. Mooy li nga xamante ni mooy liy des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jiital leen liy des ci li jeex. Xam nga kon xam ne ne njàngum adduna moom mën naa jur ëllëg, waaye nag day fekk nga laytaay ko ci sa diine. Waaw, mooy tax nag ñu ci bari dañuy jiital lële, fekk lii moo war a jiitu. Am na ci ñooñ sax léegi danañ dégg ñu ne kii jàng alxuraan kat su demee ci école ba résultat yi muy wane mooy gën fuuf. Loolu tax na am na ñu dàq daara ja. Waaw, loolu képp leen fi waaye Yàlla yóbbu leen ca. Fexe nag ba li ngay def di Yàlla, ci la barke di juddoo, ci la tawfeex yi di juddoo, te Yàlla it kenn mënu koo nax. Waaye tax toqi sa doom bi muy xam diineem, loolu warugar la ci wayjur yi. Yar ko yaru diine warugar la ci wayjur yi. Kon nag cant gi moom, man moom moo ko, Yàlla moo ko moom, ndax lii lépp ci coobareem la amee. Kii toog mënut, xamut, amut, ci Yàlla la jóge, ci la nekk te ci lay dellu. Kon lu jaar ci moom it coobaree suñu borom rek la, waaye du moom. Waaw, loolu mooy li wér kii, ndax fii ne tey lu waay def rek ci coobaree suñu borom la. Ñun ñëpp ci xabdatu rahmaan ci lañ nekk, ci ngëbug suñu borom, moo yore sunu nos, fu mu nu jëmale it fa la ñuy jëm.
Noo ngi koy sant nag ba mu jëmalee ci boppam, ndax mooy mujj gi, mooy tàmbali bi, mooy mujj gi, te moo du jeex mukk, mooy desit ba faw. Waaw, kon nag lii lépp moom la, waaye du ñun, ndax mënoon nañu ko mébét bëgg ko, duñu am kàttan wuñ ko def. Mënoon nañ ko mébét bëgg ko, duñ ko fekk, ndax lépp ci loxoom la nekk. Fekke gi ak tal gi ak man gi lépp ci loxol suñu borom la nekk. Kon lu ci am moom la, dara génnu ko ci. Waaw, Yàlla nu gën a dimbali nag ba suñu noonu ñu ko yëgee dunde ko noonu, mu saxal ko te saytaane bañ cee am loolu, nga xam ne lépp rek moom la. Waaw, moom daal seen yëf la, ànd ak waa daara ji ñëpp, ngeen gën a boole seen bopp nekk benn, lépp luy jëmale lislaam kanam ngeen di ca dox, di ca wax, di ca jëf. Lépp luy rafetal ak dëkkandoo it ngeen di ca dox, di ca wax, di ca jëf, ndax mën ngeen fee dëkk ak ñoo xam ne xëy na bokku leen diine. Waaw, te dëkkandoo ga it subaa dafa am lu ca war ci ak rafetal. Loolu lépp dafay mat di sàmm, di mat a bàyyi xel. Kon nag Yàlla mi nga xamante ni nag moo def ci coobareem, ndax ñun ñi ñëpp tey kenn ku ci nekk boo ko doon laaj fa mu cosaanoo dëgg, mën naa bañ a doon fii, mën naa doon gox yu fasantikoo lool, waaye coobareem moo nu dajale fii. Kon nag loola nañ bokk rafetal ko bu baax a baax suñu kéem kàttan te Yàlla rek tax. Yàlla Yàlla nangul suñu jëf te mot li nu suñu yéene. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na bu waaw, ñu ñaanal leen.
Amiin.